A xeex léegi war a wax. Waaye yéen a yabaate, ah, ay gone yu ndaw, ah, xam fu ngeen jugee, kenn xam fu ngeen jugee. Doomu imam bi kañ la nekk si ba tudd ay doom boppam doomu imam? Kañ la fi ñëw? Même pas un an, il s'appelle doomu imam. Ah, fi nga fekk ñi ay 4 ans ñu nekk ci TikTok yi di wax, ngeen ñëw jóge fee tudd ay doomu imam. Doomu imam, yaa ngi tudd sa bopp naa doomu imam ba pare respecte même pas. Deneen fois nee nga ma ay xaw ma lan bu ñu fontoo, xaw ma lan, ah, ma mat sa ma mat la bàyyi nga bu ñu fontoo. Ah, tey nga ubbi laaj ñu ni ñëw di def demande nga ne ay fii de xarit dugg fa la xarit jaar. Ah, yéen da ngeen a réew quand même. Pourquoi ngay teg léegi waxu Fallou, di teg waxu Diouf, te tegul waxu Adama mi njëkk yéeg si kaw live bi? Adama moo njëkk yéeg da ko fayul, bu la neex nga fayu. Adama moo njëkk wax loolu. Adama tout le temps tegoo Adama, ngay teg ay Fallou, di teg ay keneen, parce que da ngeen def seen ay affaire clan, ay clan, ay kenn xamul. Ah, li mooy sunna, toog ay def ay clan naan ay yéen ay ñu def ay seen photo ndey jom fa ne ngeen dugg fa moom. Loolu mooy sunna. Ah, avant loolu affaire ay da ngeen defoon ay jaune, ñeneen def ay vert. Léegi mosu ngeen gis ma def affaire yooyu man. Yónnee ngeen ma seen affaire yi, def ma ci benn vert, yónnee ma pour ma def vert. Lu ma ko def mooy jël ko def ko sama groupe, def ko ci photo profil groupe bi. Imaam al xaq jeex na. Photo groupe boo xam ne ay miti miti ñoo fa nekk. Toog ma déglu leen miti miti sama damay yeewu tot miti miti yi pare ñëw si yéen, ngeen fekk naan ngeen wax si man. Yéen di la ni miti miti kontaan nañu parce que gis nañ may défendre maanaam koo xam ne dañ koy jiiñ góor jigéen. Miti miti sama groupe dañoo kontaan si loolu ba dem ñi tax ñi dem jëli sama sànq sama live, maanaam tons dinaa ay tons ay di jël si Pape mu may défendre Pa Mbaye. Ah, miti miti yooyu jël loolu dugg si groupe bi, dag coupé benn ci live boobu ba pare keneen ki dem jëli live Freedom partagé ma ko. Boobu maa ngi nelaw, xamul xew. Leer ma dañ ma taf di ma saaga wala dara. Ma ne ko waa yéen da ngeen may taf di ma saaga, ngeen dugal ay fii ay waxu ay live. Xam naa leer ma sûrement dañ may saaga foofu, ngeen dugal fii live Freedom. C'est la première fois ngeen fi dugal fii. Pourquoi ngeen dugal fii? Nee na kii yàgg na ma saaga, kii dafa nekkoon si oote sunna te dafa doon fen, te bu leen ko waxee day fen. Yéen gëm leen woon bi ñu waxee seen Freedom mii dafay fen, yéen ñëpp ko faraloon. Te dégg ngeen Pambay lu ma wax démb sax waxaat na ko, nee na Freedom mii nga xam ne day ŋànk ay xaj, xaj yi naan mbow mbow. Bu ñu ko waxee si seen biir, yéen seen biir, ma leen kii warul dëkk ay xaj, dégg ay xaj yu naan mbow mbow ci benn groupe. Ma wax leen ko, yéen nekk fa ay magum jëm nekk ñu bëri, ngeen kenn wax ci. Di ngeen cautionné xaj Freedom yi ba am ku ne dem naa këram, maanaam man dem naa këram dëkkoo la xaj yi. Ma ne waxoo dëgg, ndax buy laax danaan xaj yi wàcce leen, wàcce leen la leen làkk olof la leen làkk, danaan eh acca acca wàcce leen. Da nga faraloon Freedom, da ngeen ko faraloon, da ngeen ko faraloon. Léegi ñooñu maanaam sama waa groupe ñooñu dem dégg jëlaat.
Boobu léegi kenn corrigé wu la, kon yéen ñëpp ci yem. Du peuple yonent Yàlla doy. Ah, yow une fois laay wax nag, parce que xam naa ñeneen ñu bëri dugguñu, mais yéen ñaaree dem, yéen ñaar yéen ñaar daa fekk moom mu neewal sax du peuple yonent Yàlla newee. Une fois ban peuple la détruire woon? Naka la ko Yàlla détruire bu moom affaire góor jigéen? Expliqué histoire bi mu nekk. Bi ma koy ñëwee, fa lañ jaar, fa lañ ñëw, fa lañ dugg, ak lañ wax ak lañ def. Ñu leen déglu yéen ñaar, dégg ngeen? Ah, allez, bismillah. Nekk si jàmm. Gis naa ne ko dugal live Freedom, live Freedom, Freedom depuis mu génne si sunna bi, mi ngi fii di saaga waa kii wax la sunna. Depuis mu nekkoon si affaire bi di jéem a naxaate bañ jàpp ko, mu sàcc alal ay xaalis yu bëri, nit ñu bëri. Nee naa bu muy sàcc ñi seen alal di def ay ket affaire yooyu, 10 dërëm laa ko yónnee, 10 dërëm France ba Sénégal. Uqsim billahi, 10 dërëm laa ko yónnee. Xam ne kii dina la te waxoon naa loolu yëpp si benn groupe. Nee na kii day naxaate, kii dund sunna, kii génn si groupe bi, mi ngi yàq la dawaa bi. Gars yi dootu bàyyi ko si groupe ba muy saaga sëriñ yi, di def lu ko neex, ba génn dem créé beneen groupe, ñu topp ko. Groupe boobu tas, mu tasaare seen audio yi, wax lu ko neex, jaxase ñi ni, sàcc alal ñi ni. Léegi kooku mooy wër naan te loolu mooy ma dugal leen saaga bi doon saaga Sëñ Tuubaa. Xam naa leen dugal Freedom, saaga bi doon saaga Sëñ Tuubaa, naa ko dugal ngeen déglu loolu. Saaga la quoi. Même boo amee 33 jabar, te ñëpp xam ne 33 jabar amoon, amul droit waxee ko ni mu ko waxee. Danaa ko dugal léegi ngeen déglu. Ngeen dem di jël ay fay Freedom di ko dugal fii, tey tas sama yaay di ko saaga, tas sama ay doom, ñoom ñëpp di saaga sama parce que dama wax dëgg. Xam dugal lu ma Sëñ Tuubaa, da ngeen déglu ko yéen. Da ngeen dem di wër di andi li may waxal man, maa leen dugal Freedom lu ma waxal Sëñ Tuubaa, parce que ngeen déglu ko, da ngeen ko déglu par force. Waaw, bismillah.
Tegal kon tegal naa leen fii Freedom di saaga Sëñ Tuubaa naan dafa am ay 33 gel, fekk benn mbàkke mbàkke la yégal kaw laay fa. Dugal naa leen audio si groupe bi, mosuma leen ko dugal, mais dugal naa leen ko tey. Ginnaaw bi ñu demee jël live Freedom di ko partage sama biir groupe, dugal naa leen pour ñu dégg sëñ Freedom bi wax naan Sëñ Tuubaa dafa am ay gel, te ñooñu ñoo bokk benn koñ, ñii ay murid lañ, ñii ay Baay Faal lañu. Leer na Dañ ko dégg ba.
Ñoo dàq njabar, ñoo dàq seet. Da ngeen seet ci télé yi, di seet ci rajo yi en direct, ni di woote, di waxaat, di leen seetal, di seet maanaam ci TikTok yi, fépp ngeen fi seet, plateforme yëpp. Te ñooñu ñëpp Yàlla leen safara lañ jëm bu ñu deewee. Ci loolu danañ nekk. Ñu dem si jabarkat yi ak seetkat yi, bu ñu deewee ci li ñu nekk noonu, seen kër yi Sénégal, seen kër yu bëri moom ay téere, kër yu bëri am na ay téere yu takk leen ba jën yooyu ñëpp bu ñu si dee wala ko takk téere ba dee, safara nga jëm. Loolu Yàlla ko wax. Ku dee ak téere am fekk amoon nga téere, safara nga jëm. Te yéen ñëpp am ay téere, mais du ngeen gëm li Yàlla wax tant que deewu leen ba dem safara. Njabar ak seet bokk na ci jébbalu. Jébbalu si Yàlla ñu koy def. Képp ku jébbalu si nit da ngaa bokkale Yàlla, boo si deewee safara nga jëm. Ñaata nit ñoo jébbalu Sénégal si ay nit? Wakkat si nit di yaakaar nit dan yow lañu yaakaar àdduna alaxira, nan moom boo ngeen amee dara moom ngeen koy sant, bu ngeen lekkee ba suur moom ngeen di sant, bu ngeen dajee di jàmm sant sëriñ ngeen di sant, bu ngeen amee dara sëriñ ngeen di sant, bu ngeen yaakaar sëriñ ngeen yaakaar, bu ngeen ñaan sëriñ ngeen ñaan. Loolu yëpp ay bokkaale Yàlla yu mag la. Bu ñu dee safara jëm. Te Sénégal yu bëri ñooy defee loolu seen jikko. Yéen dégg, bokkaale Yàlla, ku ci dee safara nga jëm. Te Sénégalais yi di nekk ci bokkaale bu biir, di leen tabaxal ay bàmmeel, ngeen dem si ñaan bàmmeel, bàmmeel di sax ay xaalis di fi ngeen xamul, di ñaan seen soxla. Ñooñu ñëpp bu ñu deewee safara lañ jëm. Li waxu Yàlla la, képp ku dee ak bokkaale doo ñëw, doo dugg àjjana. Dañuy jéggale mboolem bàkkaar mu des bokkaale boo ci deewee. Mais nag noonu léegi kon da ngeen bokkaale Yàlla ba pare jaamu leen Yàlla, ndax ku dul julli yéeféer la. Yoon bi ko wax, Yàlla ko jottali, Yàlla ko yonent bi jottali ko du moins. Li dox suñu diggante ak yéeféer mooy julli. Ku bàyyi julli yéeféer nga. Te ku dee si beneen diine bu dul diine islam doo dugg àjjana. Yàlla ko wax, safara nga jëm. Kon ku dul julli yéeféer, dee safara nga jëm. Ku gëm li moom lay yonent la, yéeféer nga. Ku ci dee safara nga jëm. Ak ñi lay gëm ak ñi koy daganal, ñi koy daganal sax safara lañ jëm. Ñi daganal ñàkk julli sax safara lañ jëm. Ñaata nit ñooy daganal ñàkk julli? Ñaata nit ñooy daganal li moom lay yonent la? Ndax da ngeen fa yóbbu xasida Maam Bamba yi, dafa yóbbu bindu Maam Maodo Malick gi bu ootee ngeen ay tijaan ngi julli, ngeen ay murid du julli, ngeen dem ci Maam Laay mu ootee yonent, ngeen dem wuy ko. Yéen ñëpp ay safara ngeen jëm bu ngeen deewee si loolu. Ndax leer na ñaata Sénégal ñoo nekk si ay njuumte yoo jëmale safara. Mais góor jigéen bàkkaar lay def, bàkkaar mooy naan ko sàngara bi. Ñaata Sénégal ñoo naan sàngara? Kon naan ko sàngara safara lañ jëm. Ñaata nit Sénégal ñooy njaaloo? Kon njaaloo ko yëpp safara lañ jëm. Ah, mais bu ngeen tuubee Yàlla jégal leen. Mais bu ngeen dee ak bàkkaar yu mag, Yàlla bu leen dugal àjjana seen bàkkaar yu mag, comme mun na leen laab safara, du leen dugal ba àjjana. Ah.
Ñuy wax si ay bokkaale yi nekk Sénégal, moo koy défendre. Moom dafa défendre ba sonn, xam ne du am ndam si lu mu nekk, mu génn TikTok. Léegi dafa may jël si suuf naan ma wéy da nga am jot, da nga ni ma am jot. Ah, oote si yoonu Yàlla am jot la. Ah, kon ku am jot rek mooy woote si yoonu Yàlla. Ah, yéen a tal affaire adduna yi, yéen dara yéen a tal affaire adduna, ay kër, ay oto, ay jabar, ay doom. Ornement kese la Yàlla wax ci adduna bi, ornement la, luy taaral adduna kese la. Ku si dee doo ko yóbbaale, ku si dee doo yóbbaale dara. Jóob, yow nga xam loolu, dégg nga? Yow Jóob, ah, balaa uti bi nga jël fii nëbbatuñu, jël balaa uti xam nga wala balaa uti sama jóobaat tur jabar ji mu tudd sax Jóob bi ki nga jël fii nëbbatuñu ba làqatuñu, te waroon ñu ko wax, làqatuñu ba def ko. Boo amee xam moom ay doom, Yàlla Yàlla may ay doom yu barkeel, ngeen sëy bu barkeel, ngeen am jabar bu barkeel, seen wërsëg yi ànd. Mais bu ngeen amee ay yooyu yëpp après, xoolal kenn si yéen dina muy xëy benn jour dina teew dem yoonam, Yàlla na ko teew mu dem bàyyi la ko, bàyyi fi kenn ka doom yi xalal yi. Ndax leer na, Yàlla am na doon alal lu bari rek, amiin. Mais loolu taxul Yàlla sàkk leen. Yàlla leen sàkkee mooy pour ngeen jaamu Yàlla. Ngeen sàkk pour ngeen jaamu Yàlla, te si biir seen biir jaamu Yàlla dañu wax ngeen kennal Yàlla. Ginnaaw moom teg na vidéo boo xam ne maa ngi wax si naan dem leen ngeen julli, ngeen génne zakaat, ngeen bokk si ñu woo bi doon défendre seen tarixa yu bon yi. Bu ñu di leen aussi yoonu Yàlla, ñoom ñuy woote si ay yoonu kër Sëñ Tuubaa wala yoonu kër Maodo Malick wala yoonu kër Baye Laye wala yoonu kër Baye Niass. Yàlla santu leen loolu. Leen julli laa wax, Yàlla santu leen loolu. Léegi xaaral ma dem si booy bi nga xam ne nag moom mooy booy doomu imaam, xaw ma doomu imaam. Yow da nga ku rebaate nga, ku réew nga. Dugg naa, yéeg naa benn jour, benn laa nga ne bu ñu fontoo, boo ma ko waxtee ma boo ko foofu fekk dëkk France, moom fekkal fa noqu la. Ndax leer na, boo ma wax foofu nekk France, moom fekkal foofu ma noqu la. Ndax leer na, du ma sa morom. Xam nga ay doomu imaam xaw ma, du ma sa morom. Ndax leer na, ngay yéeg si ay live, di ubbi ay live naan da ngay wax lu la neex, après nga tëj sa live, ku fa ñëw nga ne ko ni nga war a waxee, ni nga war a waxee. Boo ma waxee loolu wax, ma fekk la fa nga ne ko ma noqu la. Ndax Adama Sène nee naa la démb moo njëkk a yéeg encouragé Pambay. Pourquoi tegoo Adama Sène? Adama Sène moo njëkk a yéeg encouragé Pambay. Après man ma yéeg, bi ma yéegee Pambay ne ma imam, man bi ma njëkkee lu mu dama Pam nag bàyyi saaga yi, parce que ama ko ma jëloon suuf ne ma imam saaga yi wa expliqué man naan yaa ngi daganal saaga, te pourtant saaga di boo fayoo waroon kii. Ma ne ba ma comme seex la, ma bàyyi noonu, ma jël nasixa si suuf, ma jël toog démb yéeg si Pape Laaf Pambay di fayu ay saaga, te di ko dama yéeg rek mu ne ma li yëpp yaa ko waral nekk. Te wax na dëgg, maa ko waral, parce que maa yéeg seen live ñoom, man may dem ci live bu nekk di ko changé, may dem ay live fekk ñuy waxtaan ay caaxaan, ma changé ko def ko laa bu ñuy waxtaan ci diine. Gis nga ma bërki dem noonu def ci Abdou Fekk muy waxtaan ay gu ñu rey Sénégal, ñu nekk fa di wax ci doo xam ne amuñu si xam-xam. Ma ne leen yéen ki ñu rey amul justice Sénégal, donc nga bàyyi ñu àtte Sénégal àtte ko. Leen def li sax dafay tuutal justice sénégalaise. Yéen ngeen yéen justice meurtre yi, ñoom bàyyi nañ ko, doon ko bàyyi ba xool ndax dañ koy jàppaat wala duñ gisaat si moom ay traces doo ko jàppaat. Yéen fi nekk ni ngeen nekkee nii di wax amul sens. Wax leen si diine, wax leen si islam. Abdou finalement mu wàccee ñëpp, ñëpp daw, moo dàq jigéen ñi naan damay nga sim seen greffage yi, seen yére yu bon yi ngeen sol ni naan da ngeen wax si kii, damay ngeen jaamu Yàlla. Borom laa fi dàq ñëpp, bàyyi ma fa ndax moom kese ñuy waxtaan ba fajar. Moom dafa mujj daw. Borom laa dañuy mujj daw. Ton sàng ubbi na ñaari yoon laa fa fay yéeg, day jékki-jékki daw fay laa fi, ndax li ma koy wax caxam nekk Sénégal laa leen wax, fay laa fi daw deux fois def na ko daw. Te def day am day nekk ay 700 personnes, ma yéeg mu nekk 1600, lu may wax xaq ñu fay laa fi daw. Kenn ñëwul dëgg, kenn seen ñëwul dëgg. Bu may pare yéegal daan yéegal, moo kenn yéegal fi kenn la wax. Voilà, koo wax dëgg mu fay laafam. Bi mu yéegee Pape Mbaye loolu wax ne ma ah sa waay yii yëpp yaa waral cool yi. Dëgg la, ma ne fekk ñu waxtaan ma changé débat bi ak bi daa fekk ma fa ñu nekk 7000 personnes, mais dafa islam yeewu benn xale jël benn quartier boo xam ne benn kese la boo xam ne dañu si doon xas, mu jëloo yónnee ma ko naa ma way way yow yaa ngi nii, yaa ngi tuutal islam, yaa ay sunu njiit yi ñoom Mor Kébé. Man dama ko fu mu kuy Mor Kébé? Mor Kébé fa la nekk sama njiit? Dama koy déglu nag ah, parce que borom xam-xam ak sunna la, dama koy déglu, du sama njiit ah. Ay nii suñu kër magu daawaa bi an magu ma daawaa. Ma ne ko yow laa gën a xam magu Mor Kébé. Mor Kébé maa ngi koy déglu, mais maa ngi nekk yow chaque jour si live yi, am naa sa numéro yi waxtaan. Pourquoi nga naan ay waxu ay Mor Kébé di moo tax ñu mu dem xasanteex man du wax lu ko neex di wax, ma koy enregistré, muy wax ma koy enregistré ba ba yi bëri. Ma ne ko léegi maa ngi ñëw ubbi laa sax teg la, parce que yow ku réew nga tamit, yow tam ku réew nga, ni ngay wax ak man nii ku réew nga. Mais finalement dem na da si biir muy kici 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 ñëw na ma way gis naa yeneen partie sax war naa dëgg sax Yàlla sax dafa ne boo balaa ngay kii da nga gis da nga xool pare wala nit am na lay xibaar, parce que yéen a jël diine ñëw di capturer ñi ni naan li di ko yónnee seen ay ñenn yi. Yéen ñi ngeen nekkee nii ah di jël ay nit ay seen yenn vidéo yi di ko yónnee seen biir naan xoolal kii nu muy defee, xoolal kii nu muy defee. Ñun faale wu leen yéen, duy rëy wax ñuy defee ndax leen na man du kenn si yéen ku du ma teg si li ma nekk nii, du benn ta ku ma déglu si yéen. Du Omar Sall laa déglu, déglu ma docteur Amé loo xaw ma ko déglu moo déglu ma kenn si yéen. Li ma nekk nii ma maa góorgóorlu ba tegu si, parce que dama doon topp Yàlla ba tegu si lii. Du yéen ma si teg, yéen di ngeen nekkoon si ay tarixa, ñu nekkoon si lu leen neex ba xëy nekk ay ahlu sunna. Ndax leer na ñi may gis si kaw nii la ay nit yu FG nag. Kon xale bu réew woowu jëloon na ma suuf di ma wax loolu ba ma bëggoon ko teg, mu dem ba si biir naan ma waaye imaam wax nga dëgg sax, man maa seetul, gis naa ab yu bëri, mais am dégg naa ni fa daj bi am na solo. Damay li may daj dañ ko mun daj yéen. Amul ku fi jaay xam-xam laa wax di oto bi ay seex lu may daj kenn mënu ko daj si yéen. Même su ma waxul aaya waxuma dara, kenn mënu daj may daj kenn si yéen laa wax ne kuy oto ay sunna ci sow même nekk Sénégal mënuñu daj li may daj man. Ñun même ñi jàng noonu yor ay la jaas ah li may daj ñoom mënuñu ko daj. Man xaq laa yor, wa maa nazalu minal xaq, man Yàlla moo ma jox dëgg. Du gaal dama jàng defuma dara, mais Yàlla moo ma jox dëgg. Ma ne koy wax yéen Sénégal yi, dinaa ko wax ba mu sap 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 comme ni ko yonent bi waxee, nee na dëgg comme kaani kooku wax mu toxoñ wax leen ko, mais bu dee ëlbati ko dal sa kaw wax ko nit ñi, dama leen koy wax. Ku nekk ñu naan ay woy ni muy defee ni muy waxee dafay seen yoon nekku si. Li war mooy xoolal ngeen nekk benn, ne musa nekk benn ak chaque jour ngeen xuloo seen biir, ñii du yëg live yi, ñii du yëg live yële, ñii du ànd ak ñee, ñii ànduñu ak ñële. Man da ngeen ma gis gis may toog ak kenn, bien vrai que ne des fois ma am ay coow, te coow bi ma am ak yéen yëpp benn jour mooy affaire freedom fa la ban loolu laa mos a ak yéen coow foofu affaire freedom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rahmatulah wa barakaatu. Léegi Adama Sène yëg na, encouragé ko wàcc ne ko ah dañ laa tooñ, mun ngaa fayu. Peut-être moom mbir yi leerlu si moom moo tax mu ne mun ngaa fayu, parce que te moom sax moom jëloon suuf di ma wax yooyu naan ma ay keñeñ keñeñ, du may wax turam, moom ma jëloon suuf di ma wax ay keñeñ keñeñ keñeñ, mais finalement mu bu ah maam yow ku baax nga ay ma bàyyi mu sedd. Man ku boo waxee man bu kii ma bàyyi mu sedd, ndax booy yarax yaa soog na fi saaga ma def yu nekk mu ubbi ay laay dama benn yoon si laay fam damay dégg rek mi lay laay fal mi lay du ma dem si laay fam ba bu sonnee noppi na booy la yax yaa bu mu sonnee si man noppi na voilà. Léegi Adama Sène yëg na encouragé, man yëg naa Pambay dama yëpp yow la imaam yëpp yow la. Ma ne ko wax nga dëgg, man de yëpp man la, maa fi fekk leen ngeen di waxtaan, ma dugg seen yéen ba ñëw fi, bañ commencé waxtaan ñëpp jurg si ñëpp ñëw fi, ñu ma daj fi lu am solo yeew ñu may jiiñ ay ku yàq islam, ku tuutal islam. Ni nga mere laa mere man tamit toog ne man ma tëye sa micro man egg li may def, ma ne ko nag bàyyi saaga yi nekk pas bàyyi saaga yi rek, jël sama téléphone di xool gis Matbul Fatawa Ibn Taymiya tey na bu ne saaga fayul, bu la waxee fils de chien xaw ma ne wax ko loolu fay ko loolu dala ko loolu.
Yem fi fatwa yem, egguloo sax fatwa bi rek dem ñëw si laa ne eh Pape, man sax désormais ku ma saaga sax ma saaga sa ndey. Man ñu fatawa Ibnu Taymiya nee na ku fa saaga nit saagal ku la wax fils de chien, traite fils de chien. Xoolal fatwa bi ci kaw la ma woon nii rek de, dugguma sax ci biir fatwa bi, loolu rek laa gis rek dem enchaîné. Bàyyi la jëlaat mi suuf ne ma imam déedéet, gis naa fatwa bi, est-ce que yegg nga fatwa bu mu jeex? Est-ce que yegg nga fatwa bu mu jeex? Ma ne ko dana fatwa bi wax, mu ne ma demal nga xool fatwa bu mu jeex, yónnee naa la ko. Ma dem xool gis ne ni ma ne finalement que ni boo malgré que wax na loolu, mais boo eggalee da ngay saaga, da ngay boo saaga da ngay tooñ waayu jàmbur wala papay jàmbur, alors que loolu waroo ko def. Ma yéegaat naan ah déet déet Pape, man damaa juum, yéen public yëpp damaa juum, waroo fay, bu leen fay de, bu leen bàyyi leen saaga, bàyyi leen saaga. Yéen nag damaa solutionné yi boobu ngeen war a bàyyi saaga bi tamit boobu ngeen war a arrêté di encouragé maanaam kii di def live pour mu bàyyi saaga. Dañ ko war ko sax jéegaat foofu naan ko way saagal kii saagal kële. Moment bi ma bàyyi la waxee na ma waaw waroo eggali fatawa yemul foofu. Ah ba mu wax ne ba mu wax waa TikTok bi yëpp ne leen déedéet bàyyi leen saaga. Ah yéen ñi yéegaat war leen wax foofu dégg na naan kii saaga, parce que ñoom dañoo fexe ba mu wàcc live bi, parce que dañu doon oo si suuf ay Freedom di ma oo, ku nekk di ma oo di yàq sama live pour ba pas may wàcce ma ñemetu ma jëlaat moom ñemetu ma jëlaat moom, parce que dafay ragal ma wax si sëriñ yi. Mi ngi ne kenn war dëgg, même Pambay mi ngi kii nii, mais ñemewu ma jëlaat moom. Noonu laa nekkee si live di commentaire ba live bi jeex, mais yéen ñi yéegaat Fallou sax yónnee naa la, yow Fallou yónnee naa la message ne la waxal Pambay mu jël ma ma dajji. Nii laa ko waxee ne la yónnee la message ne la Pape Fallou waxal Pambay mu jël ma dajji, ne ko jël imam faale woo ma sax yow Fallou dëpp sunna faale woo ma. Ma ne man du may ma dajji, ma ne waxal Pambay mu jël ma dajji, loolu la yónnee message suuf faale woo ma sax bu dugg nekk fa naan ay way saagal ma kii saagal ma kële. Yéen Fallou yow la ñuy waxal doo imam foofu war na fa dëgg. Pourquoi ngeen yéegaat naan ay saagal kii saagal kële? Na ngeen dundee sunna, ñu leeral li ñuy leeral pare ngeen yéegaat foofu naan ay saagal kii saagal kële. Ah bi ma waxee loolu damaa gis fatwa boo xam ne eggul, ma wax loolu, mais bi ma bay la waxee dama rappelé yu yéegaat si kaw ne leen ah déet déet bàyyi leen saaga, bu ngeen saaga. Baylo yónnee na Cheikh Baylo yónnee ma fa li des si fatwa bi, kon waru kenn waru saaga. Ku kaa ngeen yéegaat foofu di wax saaga foofu dama imam wax am na dëgg, mais dafa réew, parce que man mënu maa ñëw live fam mënoo jaay réewnde naan ma ay woy dum la jël ay yéen a tax ma jël ko way moom du ma dem ay live boo xam ne nga yow yaa may wax fu may dem ak fu mu dem. Réew ay xale yu xamadi ngeen réew def seen délégation réew naan da ngeen oote islam réew ngeen. Maa ngi xaar ba ma gis da ngaa dindi doomu imam rek. Wax naa la keroog barki dem naa la dindi doomu imam bi parce que maa fi imam. Dindi doomu imam, doo doomu imam, dindi ko. Man neexuma yow nga ute uyoo doomu imam parce que ku réew nga. Nee nga ma keroog bu ñu fontoo tey ngeen du ma la jël ak wàccal. Dindi sama tur bi nga def sa profil. Képp ku am ak moom numéro da ko oo waxal ko ne ko dindi imam nee na dindi sa doomu imam bi nga def si moom, du sama doom, na ko dindi, man di doom la woo ma ko. Voilà, doom sama doom doo wax da ngaa réew ndax dindi loolu. Bu ñu fontoo dama sama doom na ko wax. Voilà, xale yu ndaw yi wax sa papa morom papa naa ne ay bu ñu fontoo ñu réew ngeen. Ba pare ngeen ne yow yaay dund sunna, yow léegi ñu saaga sax Jonathan yow sa papa di nga taxaw nag papa bu mu fontoo te Yàlla ne bu leen wax seen papa yi uf, bu leen yëkkati seen kàddu papa seen kanamu papa yi seen waajur, bu leen wax uf, bu leen ko wax. Yow nga naan ay ku réew nga dem tudd daana sama doom ah na xamadi. Voilà, ñi ma ne Adama Sène moo njëkk a wax. Pourquoi tafoo Adama Sène? Man yëg naa wax même bi mu waxee rectifié naa ko. Pourquoi ñeneen tam ñu pourquoi ñu yëgaat di wax loolu? Pambay moo gën maanaam Baye Fall yi bàyyi julli ak woor. Pambay moo gën ñi gëm ni maanaam kay yonent la waa Yoff yi sama ñoom maam. Pambay moo gën ñi nga xam ne dañu naan yëpp Yàlla la ak dañuy gis Yàlla. Ñooñu ay yéeféer lañu, dañoo da génn si islam. Ñii di bokkaale nag ñoom maanaam ñu ngi si bàkkaar bokkaale boo xam ne seen islam dafay toj. Bu ñu deewee moment boobu Pambay moo leen gën, ndax bu ñu deewee duñ dugg àjjana. Bokkaale katu Yàlla yi moment bi ñuy bokkaale bu ñu deewee te tuubuñu Pambay moo leen gën, ndax Pambay bu tuubee Yàlla mu da koy jéggal. Pambay bu tuubul sax mun na dem ba si kanamu Yàlla, Yàlla dugal ko safara génnaat fekk ma nga daan julli, parce que Pambay gis nga mu yor ay si yaada. Yow am doom imam xam nga sax la ngay wax naan way ay góor xam ne ay day wuyoo ay tan, mais góor jigéen balaa nga koy jiiñ góor jigéen nee naa la da ngeen di fekk góor si kawam wala moom mu nekk si kaw góor, ngeen nekk ñeent seede ko loolu comme ni ñu seede jaaloo jigéen ak góor, ngeen nekk ñeent fekkee loolu kii jógee est ouest nord sud ngeen gis pay dugg di génn. Man xamu pay góor jigéen bi dugg di génn fu mu nga koy gis loolu ñëw la ñaaw, gis góor jigéen bi dugg si pay bi di génn, jigéen ak góor sax mën nañ comprendre ndax tool bi sa tool la Yàlla wax bayal, mais góor bi sa tool la Yàlla waxul fenn bayal, waxu ko fenn bayal, tool bi sa tool la bayal, góor ak góor Yàlla waxu ko fenn, Yàlla waxu ko fenn, Yàlla waxu ko fenn. Tool bi sa tool la, jigéen ak góor lañu wax, te bi ngay bay tam da nga war xam fooy bayee. Voilà, kenn wax ngeen bay nu leen neexee. Voilà, bu leen ko jaarale fu ngeen ko warul jaarale, fi ñuy poussé puub bu leen ko fa jaarale. Voilà, loolu Yàlla bu ñuy poussé puupee puub bu leen ko fa jaarale. Voilà, da ngeen bëggoon benn dégg puub Po yi noonu, voilà. Beneen bi mooy góor jigéen balaa nga koy jiin góor jigéen, loolu dafay firnde ba pare, maanaam nga fekk góor si kawam, ñu fekk wala ñu fekk mu nekk si ko góor, wala moom mu ñëw ne la man def naa acte bi, maanaam man nàmp nañ ma, wala man nàmp naa sama moroomu góor, wala sama moroomu góor nàmp na ma, waxuma nàmp yii de, nàmp ko fi ñu kenn wax ci ginnaaw puus ko puubu ya, mu ñëw ne man def nañ ma ko, loolu mooy góor jigéen. Boobu moment bu fekkee dëkku charia la, dañ koy rey. Gis nga moo doon dëkku charia, dañ ko war a rey. Mais Sénégal yéen daan nga fi benn góor jigéen ne kenn du ko surtout bàmmeel yi, te pourquoi ku la wax da ngeen xam ndax daan na julli wala daawul julli. Kii bu boobaa dañ koy rey, mais dañ koy jullee, moo gën Baay Faal. Xoolal kii dañ koy rey ba pare, bu fekkee dëkku charia la, ñu sang ko, jullee ko, ñaanal ko, dugal ko si bàmmeelu jullit. Mais Baay Faal bu dee si ñàkk julli, kenn du la sànq, kenn du la jullee, kenn du la ñaanal, kenn du la denc si bàmmeelu jullit. Mais kenn warul rey ak taal, rey nga si ak taal benn góor jigéen. Kon gis ngeen doomu imam, yow xamoo gàtt ba pare yu bëri wax gàtt, xamu leen ko, gëstu wu leen, jàngu leen bi ñu war ñu war a jàng, jànguloo. Xam man jàngoo bi ñu war a jàng, mais maa ngi gëstu di xam. Mais jàngu leen bi ñu war a jàng ba pare gëstu leen. Te yéen ñi jàng sax même di gëstu gën a rawatina ma ci gëstu bi. Xanaa ngeen gën a jàng mokkal ay, mais rawatina ma ci gëstu bi. Damay gëstu, dama am jot di gëstu, muy gëstu, gëstu leen. Kon Baay Faal bi dee si ñàkk julli, góor jigéen bi dee si julli moo ko gën, ndax góor jigéen dafa dee si bàkkaar bu mag, parce que kenn rey ko ci charia, même bu dee kenn rey ko ci dëkku charia, moo gën Baay Faal bi di dund, xool di dund ba dee. Góor jigéen kenn rey ko ci charia tamit, te Baay Faal dañ ko doon rey tamit, xam Baay Faal dañ ko doon rey, kenn rey ko. Baay Faal Sénégal yëpp dañoo war a rey comme góor jigéen yi, kenn rey ko. Te mi ngi Sénégal di doxal ay charia, mi ngi biir Sénégal di doxal charia, dëkku Mam Bamba. Baay Faal boobu mi ngi dëkk charia di doxal Mam Bamba, alors que góor jigéen bi mi ngi toog këram di julli jaamu Yàlla, doxalu charia benn charia, mi ngi toog di jàpp ñàmburam. Góor jigéen bi mi ngi toog fi mu toog, waxuma ko Pamaay de, dama ne góor jigéen bi nga xam ne góor jigéen la, mi ngi toog fi mu toog di jaamu Yàlla, ah nekkul benn dëkk di doxal ay charia, moo gën Baay Faal bi nga xam ne jaamu Yàlla, toog di julliwul ba pare di doxal ay charia. Sénégal am na yoo xam ne di jaamu Yàlla ba pare di doxal ay charia. Yéen di axlu bidaa yi di taf Pambay, dama leen ngeen taf Baay Faal nekk ci biir Touba yooyu, ngeen taf leen. Dama leen ngeen taf daaye ñi nekk Yoof naan ay yonent lañu. Yéen axlu bidaa, dama leen ngeen taf ñi nekk fële Njaasaan naan ay dañuy gis Yàlla, yëpp Yàlla la. Taf leen ñooñu wër ngeen taf Pambay. Pambay lu mu nekk moo gën ñooñu lu mu nekk. Kenn gisu ko mu def ak waxagul def na ko, nee na da ngeen ko sonal, nee na ko góor jigéen, góor jigéen. Moo tax mu ne man kon man góor jigéen, man góor jigéen laa, góor jigéen laa. Kon man kon da ngeen koy wax góor jigéen, moo tax mu ne leen kenn yéen a ma koy jiiñ, yéen a ma koy wax naan góor jigéen laa, góor. Mais mu ne sol, maanaam mu ne solu jigéen, di def yëfu jigéen, def yëpp te joxewul ginnaawam. Da ngeen ko mos a gis fu mu joxe ginnaawam yéen, wala fu ñëw ne joxe naa sama ginnaaw, man góor jigéen laa, góor jigéen la. Yéen ñoo ngeen di atte ci islam. Ah, ñaata Baay Faal ngeen fi nekk di julli, yi di julli? Est-ce que boo ñëwee rek ne Baay Faal yëpp da nga wax Baay Faal yëpp? Te des fois ñu ne la non, man saa man Baay Faal bu julli laa de, nga doog ko génne si Baay Faal yi dul julli. Noonu tam dafa pareil. Góor jigéen dañu naan eh sa waay man def nañ ma ko, def naa ko, wala ngeen fekk bett ko mu ñu koy def, wala ñu koy def. Xam dara di wax rek, ubbi ay live di wax, ubbi ay live pour nit ñi gis leen. Ah, du ngeen dem fenn, toog seen kër yi, den da ngeen dawa. Man fa laa dul dawa, man fépp laay dawa si àdduna bi. Live TikTok bi laay dugg dawa yëpp dama koy soppi. Mais ñun nit di waxtaan ci ay sëñ Bada, di waxtaan ci ay caaxaan, ma ñëw sëñ Bada changé débat bi, def ko mu ne ma léegi waxuma faratay julli, ma koy wax faratay di ko limal ay salaatu julli si Yonent bi, salaatu ala nabi ak ñaari sëlmal. Moom xamul loolu, muy kër kër yéen ngeen da ngeen dund sunna capturé ma yónnee ma ko naan imam woy ah lu ne yaa ngi yàq dawaa bi, yaa ngi nii di wax loo xam ne xamoo ko, ay julli si Yonent bi du farata. Xam ne yaa ñeme Yàlla, dama nga xool benn base mu wax. Moo tax ma posté sama page, posté naa sama page benn base nee na julli si Yonent bi farata la. Mu dem xam ba ñu war ko mu leer, mu ñëw naan waaw wax nga dëgg sax imam, te même personne bi la de, même personne bi ma yeewal bërki dem na ma imam li nga wax ni yaa ngi tuutal daawaay moom moo waxaatam loolu. Nee ndax yéen ay nit ngeen. Ah, góor jigéen, ma ne góor jigéen, góor waxuma ba may damay góor jigéen biy julli di woor di def acte góor jigéen moo gën Baay Faal bu du julliwul woorul. Bu deewee ñoom ñaar bokkuñu atte. Kii safara la jëm définitivement. Góor jigéen bi si soxoram si Yàlla la dépendre, soxoram si Yàlla la dépendre. Moo wax naan katu sàngara bee, njaalookat bi di njaaloo ak jigéen ak góor, ak kanam kàttkatu xaalis, ak riba, lekkatu riba, ak reykatu nit si lu dëgg, ak lan, Ak jiiñ jigéen bu sas njaaloo, yooyu bakkaar yu mag yi la. Ak lan? Ak njabarkat, seetkat ak bokkat Yàlla, ñooñu ñoo bokk àtte. Bokkat Yàlla moom safara la jëm. Ñoo bokkuñu àtte, bokkuñu àtte. Njabarkat, seetkat duñ taxe, njabarkat ak seetkat duñ taxe, ñoom safara lañ jëm. Non, ma ne reykatu nit su dul dëgg, maanaam lekk alalu njirim, jiiñ jigéen bu sas njaaloo, lekk alalu riba, intérêt usuraire. Ah, war a des benn parce que set la, maa ngi si six. Man fàtte naa benn ba, dem na gëstu, fàtte naa benn ba, dama leen gëstu, ngeen xool seen bopp. Defe naa quatre laa wax. Ah, nee naa bokkale, njabar, seet, ñu bekk benn la. Beneen mooy lan? Lekk alalu njirim, alalu riba, jiiñ jigéen bu sas njaaloo, daw bu xeex amee nga daw islam, nga daw xeex, fekk na xeex am na. Après bi la beneen bi fàtte naa ko, dama ngeen si gëstu, am na juróom-ñaar la. Te Ibn Abbas moom nee na dañ ko laaj ndax sept la, mu ne déedéet, 700 la. Bàkkaaru mag bi nee na 700 la. Ba góor jigéen bàkkaaru mag la. Am na yeneen 699 bàkkaar yu mag. Kon góor jigéen bi, ah, lu muy def, am na yeneen 600 bàkkaar yu mag comme góor jigéen ba. Góor jigéen du weddi Yàlla rek, bàkkaar yu mag la. Góor jigéen weddiwul Yàlla, ma ngay julli, ma ngay woor, mais bàkkaar bu mag la comme 699 ya. Ndax Ibn Abbas loolu wax, dañ ko laaj ndax sept, dama ne du sept, 700, sept, am na 700 bàkkaar yu mag. Xam na dara mun nañ suratul akbar. Déedéet, dama wax ne pour man da ngeen jox septième bi sax. Yéen bind septième bi, ginnaaw da ngeen xam kañ wala ma septième bi la kaa bu reprendre ngeen ma septième bi, maanaam bokkale, ñabar a seet, lekk alal riba, lekk alal njirim, intérêt usuraire, jiiñ jigéen mu sas njaaloo, mi six. Bind na septième bi léegi. Yéen, vous êtes 172 personnes, 174 Sénégalais di woote ay jullit. Bind septième bi. Li sax Yàlla xam na, Yàlla ko defee nii pour ngeen bind septième bi, moo xool ndax am ngeen ko. Bind septième bi, loo kenn bind. Jox naa six, bind septième bi ñu xool balaa may pare daawa. Wax naa six, wax naa juróom benn wala septième bi ma xool. Xam naa ban nga fàtte. Xam naa bu la ngeen dem sama page rek, ngeen dem déglu, waxoon naa ko foofu. Ah, daw si xare, wax naa daw si xare wala wax ma ko, wax naa daw si xare kay. Waaw, daw si xare laa fàtte waat sànq, li ko naa daw si xare. Kon sànq dama am benn ma fàtte woon, waxoon daw si xare. Kon waaw, kon juróom-ñaari met noonu. Waaw, kon sànq dama fàtte woon, sànq waxoon naa daw si xare. Kon bii dama fa am beneen bu ma fàtte woon, xam naa am na beneen bu ah set yaa ngi noonu, macha Allah, am ngeen jàmm. Waaw, macha Allah. Kon set yaa ngi noonu, juróom-ñaari bàkkaar yoo xam ne dafay sànkante. Yow la yoon wax ne juróom-ñaari day sànkante yowmal xiyaam. Est-ce que bii góor jigéen mi ngi si? Amul. Te bii xare sax ko yoon wax ne juróom-ñaari bàkkaar yi dafay sànkante yowmal xiyaam. Est-ce que góor jigéen si nekku si? Te yooyu ñu wax yëpp am na Sénégal. Ñamar seet, bokkaale am na Sénégal. Lekk alal njum su lu dëgg am na Sénégal. Riba, ñaata Sénégal ñoo yeew xëy di dem liggéey si banque yi, di signer ay contrat, ñu jàppale leen ay banquiers, ñaan ay sa waay banquier la, gis nga ko, cadre la banque, dañ ci liggéey baaxul, ñu lekkee baaxul, alal bi ñu lekk daganul, alal boobu daganul, alal intérêt usuraire la, parce que ñoo signé contrat yi di def ay intérêt usuraire. Xanaa nga nekk ci banque islamique, xanaa lay jóob ne ma ah imam defal déedéet, bul wax ndoo banque yi, bul généraliser, waxal déedéet. Imam bloquel ma ñi lay saboter, s'il te plaît. Ah bu ne sama jabar nee na ngeen bloqué ñi may wala kii la, kii du sama soxna si, ma xool, du sama jabar yi, du moom. Axi fii ala ñu ngi koy bloqué mooy modérateur yi. Modérateur yi moo leen neex bàyyi ñuy saaga imam wala ñuy jugal ay jigal ay comédien ay kenn xamul, loolu moo leen neex.